Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di ci jiital boroom dëkk bi, sëñ Touba mu mag a mag ma, ak sëñ Touba mi nga xam ne moo ko fi nekkal fi ñu toll nii, muy sëñ Muntaxa. Fa la ñu jógee waxtaan ak moom, mu ñaanal ñu. Ñu ne nag xaaral ma ñëw nag seeti sama sëriñ, sama xarit, mooy sëñ Bass Abdou Khadre. Moom wax dëgg Yàlla, ñëw naa Touba lu dul benn lu dul ñaar yoo xam ne nekkuma ministre, président yónniwu ma, te saa yu ma ñëwee mu teral ma. Am na sax invitation boo xam ni war naa ko seet si, mu yeexe ci man. Saa yu ma ko waxee ñu ne ma yow de yaa am fit, yow de lay sëñ Bass Abdou Khadre di invité nga koy yeexal. Waaye xat-xatu àdduna. Mu doon nit koo xam ne dama ko naw, am ci moom yaakaar, rafetlu liggéey bi nga xam ne moom lay def, te fu ma toll nag di ko tàllal samay loxo pour ñuy jox conseil, di ñu ñaanal. Tey nag ñëw bi li ci bees mooy président de la République Bassirou Diomaye Faye moo ñu yónni, moom ak le premier ministre Ousmane Sonko bi nga xam ne mooy chef du gouvernement, yónni ma en tant que ministre de l'enseignement supérieur, ne ma Sénégal bari na université, bari na fu ñuy jàngalee, waaye la ñu gis fële ci Touba nga xam ne initiative privée la, sëñ Muntaxa moo ko xalaatal boppam, financel ko boppam ak ay nitam, lu jara dem seeti la. Parce que dafa doon liggéey boo xam ne gouvernement moo ko waroon def pour askan bi di ci jariñu, moom mu am xel, xalaat ak moyen financier def ko ci ba askan bi yëpp di ci jariñu. Ñu ne woon nag naa ñëw xool université boobu, xool ci organisation bi ak méthode bi ak niñ ko tëralee, ñun lañ ci mën a jàng loo xam ne mën nañ ko yóbbu ci yeneen université Sénégal yi, mu amal ñu njariñ. Waaye mu ñu foofu ñu ni nañu xool aussi, bien que université privée la, lan la ci état mën a jàpp pour que projet boobu gën a ñoŋ, gën a yegg fa nga xam ne fa lañ ko yaakaare. Ñaar yooyu yëpp nag waxtaan nañ ci. Gis nañu ne université bi ni ñu ko tëggee, wax naa ko sànq, bokkul ak ni ñu tàmmee tëggee suñu université yi. Université bi dafa commencé booy xool 5 ans, 6 ans ba ci diplôme université bi nga xam ne mooy gën a kawe. Maa ngi koy fàttali sànq ne normalement ñun bu ñu fiy ñëw en tant que gouvernement, ñetti ministre ñoo waroon ñëw. Ministre éducation nationale dafa waroon ñëw parce que li muy liggéey mu ngi ci biir université bi. Ministre enseignement supérieur dafa war a ñëw parce que li may liggéey mu ngi ci biir université bi. Waaye liggéey ministre formation professionnelle itam dafa war a ñëw parce que li muy liggéey mu ngi ci université bi. Donc yooyu yëpp la sëñ Mountakha boole def ko ci benn université di ko jàppale état. Mu bëggoon nag wax leen ne gouvernement bi ak le président Diomaye gis nañu contribution boobu nga xam ne moom la Touba ak sëñ Mountakha def ci njàngum Sénégal. Mais mu am tam yeneen ñu ci jàng yu bari loo xam ne tey moom professeur Lamine Gueye moo ñu ko jàngal ak sëñ Ahmadou Badawi, parce que dañoo toog ñu bind ci këyit, sëñ Lamine bind ci tubaab, kii bind jëmale càmmoñ, sëñ Ahmad Badawi bind ci arab jëmale ndeyjoor, ñaar yëpp nekk ci benn këyit. Ma ne leen nag lii mooy njàngale mu mag mi, parce que yàgg nañoo jéggaani, waaye tey jéggaani nañ ba gën a mën ci diine ñi nga xam ne fa lañ jëlee diine, jéggaani nañ ba gën a mën ci nasaraan fa nga xam ne fa lañ jëlee nasaraan. Li nga xam ne moom la sëñ Touba indi, sëñ Mountakha indi ko, mooy ñu jël ci ñooñu ku nekk li gën ci yow, ba pare nag boole ko ak li ñu moomal suñu bopp, créer ci université. Pour man c'est ça la vraie révolution, am une université africaine, njàngukaay boo xam ne africain moo ko xalaat, nit ku ñuul moo ko xalaat, la ñuy jàng nekk dugal ko ci biir nga xam ne ñoom professeur Mor Faye yi ñoo ko xalaat, lépp nekk affaire africain. Te dañu jàpp ne vision boobu sëñ Mountakha am, loolu mooy avenir, foofu la ñu jëm. Jëmuñu ci civilisation boo xam ne ku nekk da ngay téye rek li nga moom, waaye ki nar a raw ci civilisation ëllëg mooy ki nga xam ne da ngay téye li nga moom, ca li ñeneen ñi moom nga jéem fa jël le meilleur, jéem fa jël la nga xam ne moo gën ci ñoom, mu doon civilisation de l'universel. Loolu nag la ñu gis ne fii ñu ngi ko doon xalaat 2050, waaye fekk nañ ko Touba tey 2024. Ah, ñu ni nag naam privé la, waaye état war na ci mën a dugal loxoom. Ñun wóor nañu ne bu ñu ko bàyyi woon ak yéen, li ci war yëpp di ngeen ko def, Te tàmbali ngeen ko def te am ngeen moyen def ko. Waaye nag lépp loo xam ne dafa jëm ci mbirum njàng ci am réew, ku ci dugal loxoom rek xamal ne yaa ngi jàppale état. Benn ndongo daara bi gën a ndaw, boo ko jëlee nga jàngal ko baa xamal ni jàngal nga ko, am nga ci tuyaaba, jàngal nga ko pour ay waajuram, waaye jàngal nga ko pour askanam. Moo tax fu jàngalekat nekk ak université ba nu mu mën a taxawee rek, état daf ci am yoon. Moo tax ñu ñëw waxtaan ak yéen, ñaan leen pour ngeen may ñu état gën ci dugal loxoom pour affaire bi gën a ñoŋ, pour mu gën a ëpp dayoo, pour dayoo bi bu ñu ko boolee dayoo Touba ak dayoo état mu yegg foo xam ne université sénégalaise mosu fa yegg. Waxtaan nañ ñokk ak ñoom. Sëñ Ahmad Badawi wax dëgg yàlla teral na ma teral bu rafet. Waxtaan nañ ba d'accord ne bu ñu fi jógee dinañ def benn réunion boo xam ne ñoom waa université bi dañuy ñëw fekk suñu ñun waa ministère, ñu toog ci point yi nga xam ne yépp jaakaar nañ ne état war na ci mën a jàpp. Bu soobee yàlla état dina ci jàpp. Mën na nekk ci étudiants yi ñu leen di envoyé yoo xam ne bu dul woon université bii, bu ñu amee bac du ñu xam fu ñuy dem, ñu indil leen ko ñu jàngal leen fii ci Touba. Mën na nekk ci ay enseignants yoo xam ni dañu nekk feneen di fa jàngale, état di leen fay, mais ñu jàpp ne bu ñu leen indi woon fii ñu toog ci université bi di jàngale dëkk fi dina gën a ñoŋ. Am na ay matériels yoo xam ne ci santé ak yeneen, état am na loo xam ne mën na ko ci. Bu soobee yàlla bu réunion boobu jeexee dinaa dem rendre compte ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa, muy le premier ministre Ousmane Sonko, le président de la République Diomaye Faye, ne leen Touba kat lii la liggéey, ñun bu ñu bëggee am waaw góor lii lañ ci mën a jàppee. Loolu daal sëñ Bass Abdou Khadre moo doonoon solo si ñëw si, di kontaan encore ci ni ngeen ñu taxawoo. Xam nañ ne fii moom dëkku xam-xam la, te ñun dañu doon gouvernement boo xam ne dañu bëgg a doon gouvernement xam-xam, dañu bëgg a doon gouvernement boo xam ne fépp fu boroom xam-xam nekk Sénégal dinañ ko teral. Parce que wax jee bari rek, waaye amul réew mu mën a développer boo ko tegul ci xam-xam. Xam-xam moo lal lépp. Ton ak ton yi nga xam ne sëñ Touba bind na ko, yéen a ma ko gën a xam. Loolu mooy doxal yoonu murit ba léegi, loolu mooy doxal société sénégalaise ba léegi. Te pourtant ay bind la rek, waaye ci bind boobu ci ngay sukkandiku ba def politique, bind boobu ci ngay sukkandiku ba def économie. C'est pas par hasard que ñuy woowee bawol bawol yi ak waa Touba mën commerce, mën économie, mën yoral seen bopp. Donc xam-xam moo yor réew, te xam-xam boobu fekk nañ ko Touba, gis nañ ko Touba. Bu soobee yàlla dinañ ci comp lu ñu mën yóbbul ko gouvernement bi pour que ñu tasaare ko ci réew mi, Sénégal jëm kanam. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi delloo nuyoo bu baax ministre enseignement supérieur Abdourahmane Diouf ak mboolem délégation bi nga àndal bépp, du tàmbalee ci gouverneur de la région di Diourbel ak sa mboolem service yi nga àndal yépp. Di tàmbali nuyoo bi nag ci suñu kilifa gu tedd gi toog di Serigne Ahmadou Badawi ibnu Cheikh Mahamadou Fadil mi nga xam ne moom ngeen àndal bàyyi ko ci université bi ñëw fii ba siyaare sëñ bi door agsi. Kon ñu ngi leen di delloo am nuyoo ci sa kilifa yi nga xam ne ñoo la fi yónni, tàmbalee ko ci président de la république Bassirou Diomaye Faye, ñu lay yóbbante nuyoo ci moom, di la yóbbante nuyoo ci premier ministre Ousmane Sonko, ba agsi ci sa jëmm ji nga xam ne yow lañ yabal ci liggéey bu am solo bii nga xam ne moom nga def si fii ci dëkk bi. Ñuy rafetlu kàddu yi bu baax nag, ndax déglu nañ ko bu baax, waaye day mel ne li doon suñu xalaat rek ci nga jiitu fa ci ànd ak sëriñ bi. Loolu nag bettuñu ci yow, ndax yàlla def na xamuñ la tey, xam nañ la bu yàgg, waaye bañ la xamee ba nëgë ni itam ku gëm li muy def lañ xam ci yow, ku jub, ku dëggu, ku bëgg xam-xam te am xam-xam. Jikko yooyu naka jekk jiitu na poste bi ci yow. Sag cofeel ci man itam ma xam ko lu yàgg, loolu moo indi sama digg ak yow ak sama bokk yi nga xam ne waxtu ne yéen a daa ànd di fi ñëw. At mu jot maa la ko laaj keroog ci màggalu Gédé gi rek. Kon ñu ngi lay sant di rafetlu kàddu yu bu baax, dégg nañ ko, ndax nit moom la ko ñor ku ko ci jàppale rek dana xam ne sa itte ñor na ko. Te Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla def na Bi mu nekkee Serigne Touba nekk jiite yoonu murit, bi mu amee motul sax ñaari ay bés fii ci salle bii la dajale woon borom xam-xam yi dëkk bi, daal di tànn Serigne Ahmadou Badawi mii tey, ne ko yow laa tànn nga jiite ma sama sumb wu rëy bii nga xam ne sama yitte jëpp yi ma fekk dama koy àggal, waaye sama sumb ak sama naal mooy université bi. Serigne Ahmadou it dama lay seereel taxawaayam ci moom. Démb rek laa ci mujj wax ak sëriñ bi, ndax xam nga ne bokk na ci ñëpp xam-xam ci réew mi, nekk it koo xam ne bokk na ci ñi fi njëkk a taxawal ay industrie, kon xalaatam rëy na. Waaye loolu lépp daanaka lu koy jël sànni fële ngir fexe ba sëñ bi am ndam ci lii, ànd ko boroom xam-xam yi ci dëkk bi yëpp ak yi ci yoon wi ak ñi nga xam ne sax bokkuñ ci biir yoon wi te am yéene ci biir yoon wi. Taxawal li gënoon a jafe mooy programme daara ji, ndax loolu xam ngeen ne du lu yomb. Université yi tabax ko yombut, ndax université bu ëpp 5 at ñu tabax ko ci, liggéey ko ci, ubbi ko ci yombut. Loolu nag sëriñ bi ak dogam ak yitteem, waaye taxawaay moom mii moo tax mu mën a agsi fii. Kon dañ lay seere laat bu baax taxawaayam ak njàmbaaram ak fonkam liggéey bi ma nga xam ne boolatu ko dara, moo tax résultat bii mu ci am mën ko ci am. Kon nag bu Yàlla defee ni nga ko waxee rek, mooy université bi moom xam nga ne Touba bari na ay daara, waaye yëpp yi ci ëpp daawul weesu bac bu ko xas am, ñii seenam njàng de yàq wala ñu génn dëkk bi wala ñu dem feneen. Kon nag sëriñ bi ngir gàttandu loolu tax mu xam ne ni nga ko waxee ci sa biir wax, njàng moom mooy jëkk lépp, ndax boo amee kàttan te moo xam-xam faaw nga wuti borom xam-xam. Kon xam-xam mooy jiitu, rawatina xam-xamu diine, xam-xam àdduna door caa topp. Kon nag xam ngeen dëkk bi dayo bi mu toll ni mu rëyee. Kon bu Yàlla defee li fi ne ci université, daanaka mënees naa wax ne ñaari université moo fi nekk woon, kon tuuti na boo ko xaymaa ak fi dëkk bi toll ak fi mu jëm. Kon nag xalaat yi ngeen am ci bëgg koo ànd ak ñoom ngir bëgg lu nit ñi gën a yokk, université bi gën a yokk itam mu bañ a diis, loolu xalaat yu rëy la. Ndax sëriñ moom ni yoon wi baaxoo mooy lu ne dañ cee ne ba nit fekk leen si ñu ànd ko yow. Moo tax bi université bi di àgg, laata muy àgg itam la miirewaat fële ci yoonu Touba bi la lu mat ay kilomètres boo xam ne lañ ci jublu mooy mu nekk bànqaas ci université bi ngir xam àdduna fa mu jëm. Ndax boo xoolee Sëñ Abdou Lahad bi muy miire université bi loolu yàgg na, ay 82 wala 81, sori sori at yooyu la war a doon. Kon koo gis da nga xam ne gisin bu sori la amoon, waaye foofu la Cheikh Mouhamadou Mountakha jëlee moom it xam ne àdduna lay dox te dëkk bi day màgg. Moo tax mu xam ne université bi li muy rëy rëy bu doxee doxaatee ay 3 at 4 at rek ba tabax yi fees it da koy ëpp, ndax ni dëkk bi toll tax. Te li ngeen wax rek li ci am solo mooy nit ñi buñ demee ba toll ci waxtu woowu ñu gunge leen seenum njàng mu àgg, ñu bañ ko dagg. Loolu bokk na ci ñu fexe ñuy toog ci réew mi jàngal leen la waa bitim réew xam booleeg li nga xam ne mooy cosaanu réew mi. Kon nag ñi ngi sant bu baax baax ci kàddu yi nga xam ne yëkkati ngeen ko ci yéene jure ji nga xam ne am ngeen ko ci te koy rafetlu bu baax, di ñaan itam Yàlla defal leen ci ndimbal ak kattan ba li ngeen ci yéene ak li ngeen yéene ci njàngu réew mi yëpp suñu borom yombalal leen ko ba ngeen am ci ndam lu kawe seen jort. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.